Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara. Ngeen baal ma nag, vidéo bi may def nii, lenn rek moo ko waral, mooy en tant que jullit bu ñu laal pas-pasam, mu génn di wax ngir jëmu Yàlla. Waxuñu ngir bëgg bës, ndax bës moom kenn du ko dugaale biir bàmmeel ba Yàlla laaj la ko. Dañuy wax ngir jëmmu Yàlla. Bu fekkee Yàlla tax ñuy wax, Yàlla xam na. Bu fekkee Yàlla taxul ñuy wax it, Yàlla xam na. Waaye doomu aadama duñu àtte, Yàlla ñuy àtte. Dañoo laalaat sunu pas-pas, mooy pharmacie Guigon. Dafa am ay avocat yu génn, muy maître Alaaji Diouf ak maître Massokhna Kane ak ñam ca àndal. Ñu def conférence de presse di wane ne ki jiite pharmacie Guigon dafa dàq ay liggéeykatam, c'est parce que dañoo julli ca pharmacie ba. May ñaan képp ku gëm ni boo duggee ci biir bàmmeel danañ la laaj ne ndax daan nga julli, képp ku ko gëm, d'abord nga boycotté pharmacie Guigon, bu fa jënd si sax aspirine ba di fa dugg di jënd ordonnance. Ku ko man tey jullit, boo ko mënee romb, gëmmu ba romb pharmacie ba sax nga def ko, ba ñu xam ne ñun jullit ñi, milliards yi ñuy gañe ñoom, ñun ci sunuy poos lañ ko jëlee. Manuñ nag di gañe ay milliards mu bàyyee ko ci sunu poos ba noppi, ñun ñiñ koy jëlee respecté wuñ suñu gëm-gëm, respecté wuñ suñu diine. Bu ma kenn wax ne ma nag seen liggéeyukaay lañ nekk, waruñoo bàyyi liggéey bi di julli ji. Manoo may nit ki mu dem ci toilette bi bu soxlaa toilette bi, te bu duggee ci biir bàmmeel kenn du ko laaj ndax demoon nga toilette, waaye ndax julli woon nga lañ koy laaj. Manoo may nit ki mu dem ci toilette bi te doo ko mën a may julli jot nga may ko 5 minute mu dem julli ñëwaat. Manoo may dem ci toilette te doo mën a may nit ki mu julli. Julli yàggul, lu mu néew néew 5, 6 minute mu dellusiwaat ci liggéeyukaayam. Su boobaa sax mën nga ne ko 5 minute yi nga xam ne may naa la ko nga julli, da nga koy dolliwaat ci sa liggéey. Waaye loolu yëpp nag li ko indi rek mooy bu ñu yu demee nii dañ koy jël di ko foyee te du caaxaan. Gis nga, ma wax ñun sénégalais am ay milliards ci àdduna bi dee dem safara, ñàkk ay milliards di dundee cox dee dem àjjina def kaa gën. Kon sunu pas-pas yi nga xam ne ku dugg ci biir bàmmeel dañ la ko war a laaj, nga xam ne sunu réewum Sénégal, sunu mag ñi ñu ko bàyyee, ñu wax ne ñoom lañ yaakaar, ku ci ne julli jaraloon na lu ne. Ku toog di seetaan lii di wax ne gëm nga mag ñooñu, gëmoo mag ñi, sa bànneexu bakkan nga gëm. Nañu taxaw ba sénégalais yépp taxaw xam ne lii ñoom liñ def rëy na, ñu dellu ci ginnaaw. Buñ ci delloo ginnaaw yi du tey nañ fa bàyyi pharmacie ba ni yàq bu naqadi, di dem ci yeneen pharmacie di fa jëndee ay sunuy ordonnance. Yeneen pharmacie yi, garab yi nga xam ne pharmacie Guigon daf koy am te ñoom duñ ko am, ñu ngi leen di ñaan ñu dem uti ko, ba buñ ko soxlaa dem ut jëli ko ci ñoom. Loolu nu moo nekkoon sama message. Maa ngi jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.